Fatou Ndiaye ndeke ñun kaw kaw bi la ñu bëgg.
Maa leen raw.
Ah, dama indi ñu Bousso, ñu ngi koy xaar fii.
Yéen a ngi koy xaar.
Waaw, comme xëy Meruñu.
Meroo leen. Kon baax na.
Suñu xol fees
Def naa le tout pour am bis, mais bis amul.
Non, tey kenn dañ toog fii xaar ko mu ñëw.
Ah, léegi maa ngi wax ki animé ñëw fekk leen fi animé leen.
Merci.
Ñu ngi ñëw.
Ambiance ay bas ñu ngi ñëw. Daa war a ñëw.
D'accord. Tey mu neex. Ani Kiné Ndiaye. Kiné ngi ni si biir.
Ana Kiné.
Ñu ngi ñëw dégg ah.
Xaar leen ambiance ci kanam. Ñu ngi dox Kiné Ndiaye.
Lépp Loria. Amul Fatou ani Kiné.
Yow
Ki nekk côté bële.
Man moto bi bëgguma ko sax yóbbu, man fii laa bëgg a yëg fii guy gi toppaale sa ginnaaw xool.
Ah, tàllal moto bi saxanal
Xoolal, ñoo ngi koy xaar, mais yaa ñoo ngi koy xaar.
Dama photo ba pare tuuti rek dégg.
Demuñu, ñoo ngi koy xaar.
Xaaral, xaaral, Fan Ndiaye, xaaral ma jéem a xool nu mu duggee ci biir.
Moom dugal. D'accord.
Mais Fatou nooy teeroo, mais Fatou nooy teeroo sa mag tey?
Ah.
Fatou nooy teeroo sa mag tey?
Comme benn ren rek.
Ah.
Waaw.
Ayca, mais Fatou ji noo ko doon dundee, na nga ko doon dundee?
Ñii moom lay xaar nii.
Waaw.
Ñii jiitu nañ ñu bu baax de.
Motaar bi ñëw, yow leen doo xaar nii.
Loria dañu dem.
Yow Fatou Ndiaye, Fatou asiko maa fan la ñuy dugg?
Yéen yéegoo leen.
Yéeguñu te foofu ñoo fa war a yëngal.
Gars yi yeeguñu de. Wallaahi fi la ñu bàyyi.
Sama gars yi ñoo war a yëngal te ñooy fële toog, amuñu oto. Ñooy fële toog.
Yow Josa, nan la ñuy demee sans asiko yi? Yéeguñu sax.
Boo ko ñooy fee toog di tëgg. Oto bis bu ñu yéeg mu ne.
Dugguñu de, ñu ngi fii toog.
Boo ko dugguñu, ñooy fële, ñooy suñu.
Waaw, sa loxo.
Boo ko mu liggéey nuyu oto 4x4.
Ñu ngi doon waaj ñëw di yéeg, ñu ne leen non. Te bu ngeen demee ba aéroport sans sécurité.
Mais Ndiaye Talla Bakar Koddu sama rakk, ziar naa la.
Ah, da ngeen dem nii, ah lan ngeen da ngeen am lu leen réer.
Eh, si moom foo jëm?
Lu leen réer si moom.
Dama dem xooli ma moo bébé. Yaay, mais comment tu vas? Fatou Ndiaye waay. Sëykat bi, muñkat bi, sëyal muñal.
La ilaha illallah.
Loolu rek laa lay wax.
Mais Fatou, dégg nga si moom li ma wax.
Yéen a ngi ñëw aéroport.
Taal na.
Ah, si moom yéen a ngi ñëw aéroport.
Ah.
Aéroport ngeen jëm.
Waaw.
Waaw, ñu dem.
Yéen nag foo leen jëm?
Ñii de dañuy lijjanti bis moo tax mënuñu dem. Mais tamit ñi fi des ni c'est pas gentil, dañu bàyyi seen lépp.
Surtout loolu, surtout loolu, dañ koo kaas ba sonn.
Non, faaw ñu dem, ñu dem.
Dem leen, yéen ngay wut beneen bis. Jërëjëf. Mais Kiné Ndiaye lu mu war a wax? Ndeysaan, déggal loolu. Oh.
Mais tey boo gisee lu nu mel Sénégal yëpp daal di génn ñëw.
kontaan na. Rox sa dooma ngi.
Jàppale sa rak bi nga xamante ne mooy Mame Bousso. Ñu gis ne réunir na Sénégal yëpp. Loolu tey boo ci amee kàddu, lan ngay wax sénégalais yi?
Genre lii mooy Sénégal. Sa doomu réew da ngeen koy jàppale. Da ngeen koy.
Li ma teel la bàyyi.
Tey niñ def Bousso, ça montre que ñun ay vrai sénégalais lañ.
Dëgg la.
Solidarité bi, àndandoo bi, xeex xeex bi. Yàlla dogal na lu muy dogal, mais mi ngi mel ne ñoo gagné. C'est un plaisir en tout cas, merci. Di leen wax jërëjëf rek.
Boo amee looy wax waa diaspora bi, lan lay doon si jàppale bi?
Waa diaspora Merci. Je dis merci à
Séeri Adamo ma ngi sa biir.
C'est l'Afrique gagne. Merci beaucoup.
Kiné Ndiaye.
Ñëpp ñëpp ku lim bëgguma lim. Merci à vous.
Xool Séeri Adamo ma ngi si biir toog. Kiné Ndiaye, Séeri Adamo mi ngi noonu si biir toog.
Jërëjëf
Ajo gars yi, c'est bon. Jërëjëf. Mais Kiné Ndiaye lu mu war a wax? Ndeysaan, déggal loolu. Oh.
Mais tey boo gisee lu nu mel Sénégal yëpp daal di génn ñëw.
kontaan na. Rox sa dooma ngi.
Jàppale sa rak bi nga xamante ne mooy Mame Bousso. Ñu gis ne réunir na Sénégal yëpp. Loolu tey boo ci amee kàddu, lan ngay wax sénégalais yi?
Genre lii mooy Sénégal. Sa doomu réew da ngeen koy jàppale. Da ngeen koy.
Li ma teel la bàyyi.
Tey niñ def Bousso, ça montre que ñun ay vrai sénégalais lañ.
Dëgg la.
Solidarité bi, àndandoo bi, xeex xeex bi. Yàlla dogal na lu muy dogal, mais mi ngi mel ne ñoo gagné. C'est un plaisir en tout cas, merci. Di leen wax jërëjëf rek.
Boo amee looy wax waa diaspora bi, lan lay doon si jàppale bi?
Waa diaspora Merci. Je dis merci à
Séeri Adamo ma ngi sa biir.
C'est l'Afrique gagne. Merci beaucoup.
Kiné Ndiaye.
Ñëpp ñëpp ku lim bëgguma lim. Merci à vous.
Xool Séeri Adamo ma ngi si biir toog. Kiné Ndiaye, Séeri Adamo mi ngi noonu si biir toog.
Jërëjëf.
Ajo gars yi, c'est bon. May leen ko, may leen ko mu ñëw. Waaw, moo Kiné Ndiaye, xoolal Kiné Ndiaye yow. Waaw, Fatou Ndiaye, lii rek ndam la. Mbir mel na ni yaa xewle, ñëpp a ngi la sëppatoo. Xoolal lii. Waaw. Waa Kiné Ndiaye, Kiné Ndiaye.
Kiné Ndiaye boo koy dee ñu koy dégg, boo ko déggee rek dégg nañ ko. Séeri Bass Thioung ambianceur. Ñëw na Séeri Papa na ambianceur. May ko mu ñëw, may leen ko waaw. Jël jël fotal foofu, fotal foofu gannaaw. May ko mu ñëw. Man bopp su tapote partagé, kii mooy sama star. Yow coupé téléphone bi, star bi ñëw na. Fatou Ndiaye boo bëggee ma jox la sama place. Xoolal si sumbaxloo bi la bëgg a dugg, xanaa sañu ko de. Xanaa VIP sañoo dugg si sumbaxloo bi de, sañoo ko de xanaa. Xanaa sañoo mën a seen nii de. Man may leen ko waay, yow yaay sama star waay. Déggal li Séeri Bass Thioung Papa na ambianceur. Xoolal Kiné Ndiaye doomu ndayam. Nee naa la ñaar ñii diggante lundi ak mardi la, benn bis doxul seen diggante. Nee naa la Fatou Ndiaye ngi ni Séeri Papa na ambiance. Waaw waaw, may leen ko mu dem soto bi. Xaali leen mu yaatu, may leen ko mu ñëw. Sama artiste bi, sama artiste, waaw waaw, xoolal xale bi la mu sañse yow.
Ana sécurité yi. Ana sécurité bi. Ana sécurité yi. Fatou café wuñ ko. Fatou. Café wuñ ko, café wuñ ko.
Fatou. Su ma génnee naa
Café wuñ ko.
Ndiaye Diatta Ndiaye Séeri Bass Thioung. Nee naa la kii mooy doomu Rox bi, xale baa ngi nii. Xale baa ngi nii. Xale yi baa takk nañ leen. Xale baa ngi nii takk nañ leen. Dégg nga loolu, xaaral ma jóg.
Mais Fatou.
Fatou Ndiaye léegi ñun kaw kaw bi la ñu bëgg.
Maa leen raw.
Ah. Dama indi ñu bësoo. Ñu ngi koy xaar fii.
Yéen a ngi koy xaar.
Waaw, comme xëy
Meroo leen. Kon baax na, Def naa lu tout pour am bis, mais bis amul.
suñu xol fees na. Non, tey kenn dañ toog fii xaar ko mu ñëw.
Ah, ñu ngi koy xaar. Maa ngi wax ki animé ñëw fekk leen fi animé leen.
Ñoo koy xaar.
Ñu ngi ñëw.
Ambiance ay bas.
Ñu ngi ñëw.
Daa war a ñëw.
D'accord. Tey mu neex. Ani Kiné Ndiaye. Kiné ngi ni si biir.
Déjà est-ce que doo ko bàyyi mu dem Déjà est-ce que doo ko bàyyi mu dem kër ga?
Kiné ñu ngi ñëw dégg ah. Ambiance bi ci kanam.
Ñu ngi def
Loolu yaa.
Waaw Loria waaw. Bis bi fees na, amul fu dugg.
Amul fu Fatou ani Kiné. Yow doo ko supporter sama kër.
Man moto bi bëgguma ko sax yóbbu, man fii laa bëgg a yëg fii guy gi toppaale sa ginnaaw xool.
Ah, tàllal mburu bi saxanal
Yóbbu ko kër ga muy
dina yóbbu.
Jërë ma loolu.
Voilà. Ñoo ngi koy xaar ñu ngi koy xaar.
Yow photo ba pare tuuti rek.
Demuñu, ñoo ngi koy xaar.
Xaaral xaaral Fatou Ndiaye, xaaral ma jéem a xool nu ñu duggee ci biir.
Moom dugal. D'accord.
Mais Fatou nooy teeroo, mais Fatou nooy teeroo sa mag tey?
Ah.
Fatou nooy teeroo sa mag tey?
Comme benn ren rek.
Ah.
Waaw, t'inquiète pas.
Aïcha. Mais Fatou ji noo ko doon dundee, na nga ko doon dundee?
Ñii moom lay xaar nii.
Waaw.
Met.
Lii jiitu nañu bu baax de.
Motaar bi ñëw, yéen lay doo xaar nii.
Loria dañu dem.
Yow Fatou Ndiaye. Fatou. Asiko maa ngi fan la ñuy dugg.
Yéen yéegoo leen.
Yéeguñu te foofu ñoo fa war a yëngal.
Waay ñii ça va.
Gars yi yeewuñu de.
Amuñu oto, ñoo ngi fee toog.
Wallaahi fii la ñu bàyyi.
Ñu bañ a dem toog foofu di xool.
Sama gars yi ñoo war a yëngal te ñooy fële toog, amuñu oto. Ñooy fële
Yow Josa, nan la ñuy demee sans asiko yi? Yéeguñu sax.
Boo ko ñooy fee toog di tëgg. Oto bis bu ñu yéeg mu ne.
Bu ñuy jiitoo ñuy toog dugg ñu de, ñu ngi fii toog.
Boo ko dugguñu, ñooy fële, ñooy suñu.
Waaw, loolu sa loxo.
Boo ko mu lijjal nuyu oto 4x4.
Sécurité yi ma leen andi sax ñu ngi doon wàcc ñëw di yéeg, ñu ne leen non. Ba bu ngeen demee ba aéroport sax sans sécurité yi.
Da nga am problème ci sa biir néegu sëy, moo xam kattan bu néew la wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu. Seen gam kattan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu ngeen di jàkkoonteel ci seen néegu sëy. Ku bëgg ci gam kattan boobu da ngay woote ci 77 490 09 20 ak seen gam kattan jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew.